Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoom di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Moo ngi noonu, le 26 huitième mois 2025, mbokk yi, du ñëw taxaw seetlu ànd ak kii di Sandiogou ak analyse bu ama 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 amam solo bi nga xam ne def na ko moom Sandiogou gannaaw li xew démb ñu daaneel Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar. Kii di Madiambal Diagne félicité Khalifa Ababacar Sall, du moom kase. Loolu nag ana lan moo ko waral? Ndax dafa am ñu bari ñu gëm ne kii di Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall moo ko trahir. Am na journaux bu samp laaj boobu sax, kan moo trahir Barthélémy Dias? Loolu nag si la ñëw tey ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou daan na koy amal. Mu nekk nag li nga xam ne daal kii di Madiambal Diagne daan na koy def, muy félicitation, félicité kii nga xam ne daal moo di Khalifa Ababacar Sall si maire bi nga xam ne Barthélémy Dias ñàkk na ko. Ana lan moo ko waral?
Ndiogou.
Waaw.
Kan moo trahir de la opposition bi laaj? Kan moo trahir nag? Daf mel ni ñoom ñun lañ koy laaj te ñun ñoo leen ko waroon a laaj. Beneen beet mooy ndax mbindum Madiambal mi moom daal noo ko mën a jàngatee muy bravo Khalifa Sall.
Waaye il faut nga xam ni opposition bi, trahison ñoom amut ci ñoom. Ñoom dogal bu ñu jël politique la, du trahison ñoom.
C'est vrai.
Non, c'est vrai, da nga fàtte Barth li mu defoon, nee na loolu politique la.
Ah waaw, lan defal Ablaye Wade.
Maanaam tout noonu la mu def ak kii ba mu demee kii ak la mu def ak Macky Sonko ak yooyu yëpp, loolu politique la ko tuddee. Ñoom tuddee wuñ loolu trahir. Buñ bëggee ñëw nag utiliser même mot yi nga xam ne valable ci ñoom, bëgg koo indi, loolu dañu bëgg a jouer victime, mais ñoom loolu politique lañ ko tuddee.
Oui.
Maanaam moo tax Barth waxoon na ni Sonko du homme politique, il est entier.
Waaw.
Waaw, parce que dafa am foo xamante ni faw nga dem ci say intérêt. Yaa ngi dégg, viser say intérêt ak noo ci mën a jotee. Ñoom du trahison ci ñoom. Il faut nga xam ni baatu trahir mi ngi dagan ci waa Pastef.
Eh ah non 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 non, Alaaji, da nga leen faral rek nag.
Non, la foofu la dagan.
Ah déedéet.
Mais fii ñii dañuy politique rek.
Lu tax faral lii ñii ñu jàpp ne ay gor yu ànd lañ.
Fii ñun fii ñun gis nañ fi leen. Non, ñoom ñoo wax loolu wala déggoo ma, maanaam ci seeni xalaat ak ci seeni doxalin.
Dégg naa li nga wax, dégg naa li nga wax, waaye ñoom ay gor yu ànd lañ jàpp seen bopp.
Ñoom ci seeni doxalin.
Waaw, dañuy naxante nga bëgg a wax.
Bart munul tuddee ne Khalifa da ko trahir.
Lu tax?
Khalifa munul tuddee ne Bart da ko trahir. Parce que ci seen ngëm-ngëmu politique, ñoom dañ ne dañuy politique.
Léegi bu dee mais déggoo li Mame Pathé wax léegi.
Non, li Mampaate waxuma ko.
Waaw, donc moom laa lay wax. Non, il faut nga teg ko lii nga teg nii, il faut nga teg ko ci wetam. Mooy su fekkee ni dañoo waxtaanoon ni bu fa kenn dem, bu amee ku dem trahison am na.
Waaw, waaw.
Waaye nag bu fekkoon dañ ni bu fekkee kenn ñëwul.
Non, ban même bu ñu waxtaanoon, même bu ñu waxtaanoon mu am ku dem ndax ay intérêt, ñoom ci seen cadre politique ñoom biñ ne loolu du trahison.
Waaw.
Ñoom laa wax, bu dee dañoo continuer, bu dee nag dañoo du changer génn ci loolu ñu nekkoon, parce que ay taalibe Machiavel lañ.
Mais bu waxtaan amee waxtaan.
Machiavel loolu la wax. Machiavel loolu la wax. Politique amut ay xalaat naan Assane lii ak nii, ay intérêt la yoo xamante ni bii ci ngay sukkandiku. Noo mën a def ba yegsi ci li nga bëgg ak noo ko mën a amee, jaaral ci yoon woowu. Bu dee da ngay nappaaji ay nit, sacrifier ay nit, sacrifier koo xam ni kii dafa jàppoon ni xarit la, parce que jàpp nañ ni xarit amut. Mooy gis-gisu Machiavel, te ci gis-gis boobu ci la ñu tëgg ñoom ci seen politique, ci lañ lalu. Benn gis-gis lañ fi gis boo xamante ni bi boo gisee ma wax la ne parce que Sonko moo ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy. Kon donc bokkut ak Machiavel gis-gis. Du dëgg.
Waaw, mais kàddu laa la wax alaaj, maa ngi dellu si waat ci kàddu. Ñoom bu dee dañoo tënkoon dara, ku ca génn moom war nga.
Non, xam nga loolu jàngatu Assane la, moo dem ne ci bu ay bu ñu dañoo tënk. Maanaam ñoom ñooñu ay tënk amut parce que gëmuñu yooyu.
Dañuy warante.
Ba ñuy signer ay pacte. Nekkuñu ci ay pacte.
Ñee.
Nekkuñu ci loolu.
Ku nekk day xool nu muy lijjantikoo.
Ah, kon taalibe Machiavel du signé pacte.
Non, ñoom dañuy xool nu ñuy lijjantikoo. Ñu xamante ne ñoom xamante ne maanaam tamit taalibe Machiavel, même buy signé ak yow pacte, nga nekk taalibe Machiavel, xam na ni gëmu leen pacte yooyu.
Ku nekk noo ci génne.
Moo tax Bart waxoon la ne am na yoo xam ni Sonko du ko comprendre. Wala déggoo leen woon Bart li mu waxoon, nee na am na yoo xam ni ci politique Sonko mënu ko comprendre.
Waaw.
Te yooyu dafa war di am. Parce que ñoom comprendre ante nañ. Bi mu taxawee fii ne du toog ak Macky Sall, loolu buntu la pour ne ko ubbil ma buntu yi ma ñëw.
Waaw, loolu am. Waaw, ndax bëgguma ko gis. E
Léegi nag ñiy réer mooy ñi nga xamante ni bii tey Macky Sall xamoon na ni kii dina toog ak moom. Parce que loolu la bëgg, moo tax mu wax ko sax.
xamoon na.
Mais le fait que ñun mu ñuy jaaxal bu toogee ak Macky Sall ñu koy vaar, Bart loolu du ko déranger parce que comprendre na. Léegi nag loolu ñeneen lay jaaxal, mais ñoom jaaxalu leen.
Ok.
Donc le mot trahir bi ñuy wax noonu, nañ dindi mot trahir ñu teg ko fële. Léegi nag ñu daa dee ñëw ci lan moo waral li am am. Bennoo am 22 conseillers, defe naa benn Bennoo moom la fa am, ne ci opposition bi la bokk,
Oui.
di soutenir Bart. Bart am 18, defe na Khalifa am ay 19 conseillers, Pastef am 13, mujj ci 49.
Ok.
Moo lay wan ne la ñoom ñooñu tey dañoo ànd te ànduñu,
Dañoo ànd tànnuñu.
mosuñu ànd. Parce que bu fekkoonte ne bi àndoon nañ, li am du am.
Waaw, ndax ki gañe moo gën a néew. Ndax ki gañee gën a néew ay conseil.
Waaw, mu donc ànduñu, musuñoo ànd. Yaa ngi dégg?
Oui.
Léegi nag Assane dafa def benn analyse bu extraordinaire,
Mooy ban?
muy que ni gis nga moo tax ma ne la ñooñ système seen xalaat ñoom la, bu dul ñoom du keneen.
Waaw.
Loolu moo feeñaat ci mairie bu Dakar bi.
Waaw.
Barthélemy moom la, bu dul moom du doon keneen.
Keneen, waaw.
Ñàkk ko moo gënal mu doon keneen.
Mu jox ko keneen, waaw. Ndax bu ñu jàppaloon keneen mu jël.
Te loolu moo lay wan différence su Bart ak Sonko. Non, Assane fi mu génn dafa garaaw de.
Waaw, lii ba waaw.
Assane dafa génn fu garaaw.
Waaw, wokk na fu baax.
Assane dafa feeñal waa ji yi ngeen toppaat, ñi ko topp noonu, ne ko yéen ñi ko topp jàpp na ni moo leen gën, moo leen gën a mérito yëfi, mais yéen mérité wu leen.
Du ko simi. Waaw. Kon moom mënatul dem, mënoon naa tànn kenn.
Waaw, comprendre nga? Parce que mënoon na wax kenn ne aw ma candidat, man dew ma parce que nii ak nii, mais diw moo fay sama candidat parce que xam na ni élection yi mënut a tere mu am, kon donc jàppale leen ko ne kii mooy sama candidat.
Waaw, te bu ko defoon dañuy dem.
Te defu ko.
Waaw, ñu bari sax ñu doon wax ni Bart bu amoon candidat day gagné.
Waaw, defu ko.
Waaw, day gagné.
Léegi lu tax defu ko? Bu dul man du keneen. Loolu nag ñoom loolu moo mës a nekk seen biir, maanaam ñoom ñi ànd ak ñoom dañu jàpp ni kuréel gu ñuy keree ñoom ñoo ko moom. Yéen ña fa nekk ay moo seen moomeel ngeen, bu leen xalaat mukk di nekk ci kanamam. Comprendre nga?
Oui.
Moo tax lii Ousmane Sonko def ñoom mënuñu ko comprendre.
Donc kon taalibe Machiavel bu dul moom du doon keneen.
Bu doon moom kañ moom na yàqu moo ko gën a moom du doon keneen. Du Machiavel dafa wax loolu sax, nguur kenn du ko joxe.
Pourtant parti bi tas yëpp. Ah
Waaw, loolu la wax. Nee na nguur kenn du ko joxe,
parce que
yow rek bu ko jox keneen. Loolu la jàngale.
waaw, kon mokkal nañ.
Voilà, donc ñoom ci loolu lañ tënku quoi.
Ok. Génne sew sew ba pare naan doy na waar. Dañuy fonto wala.
Te moom la de, moom moo génn sew sew bi de.
Seet.
Xam Assane day génn day léeg-léeg kàccoor, bu dul moom du doon keneen.
Maanaam bu dul man du doon keneen. Wax nga dëgg de.
Loolu lañ def de, bu dul man du doon keneen.
Wax nga dëgg de. Macha Allah. Jërëjëf.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, nekk révélation yi nga xam ne mën nañ ne gis nañ ko ndiki tey. Information yi démb li xew bi mu xewee, ñu gis même kii nga xam ne moo di Madiambal Diagne, journaliste boobee nga xam ne nag dafay bind, mu daal di félicité ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne mën nañ ne mbir mi yoonam nekku si, ndax boo gisee tàqalikoo amoon na digganteem ak ki nga xam ne moo di mairie bu Dakar ka fa ne woon di Barthélémy Dias. Ñu gis nag moom mu félicité Khalifa Ababacar Sall si ndam li nga xam ne Kii di Abass Fall daan na koy am. Moom nag que mu félicité mooy Khalifa Ababacar Sall. Ñu gis même journaux yu bind tamit di laaj, poser question: ana kan moo trahir ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias? Nekk ab question bu ñu samp. Mu mel ni daal dañu gis ni daal kii di Khalifa Ababacar Sall, lépp lu dal kii di Barthélémy Dias, loxo Khalifa Ababacar Sall génnu si, ñàkk ànd gi mu ànd ak moom. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool jamono bi nuy wax ak yéen, nga xam ne tàqali ko amoon na seen diggante bu yàgg. Ak lu mën di xew, moom Barthélémy Dias moomu si ay jamono moo fi waxoon kii di Ousmane Sonko, premier ministre, di nga ma faat ba ma faat la. Si nag politiquement di nga ma rey wala ma rey la. Ñu gis ko ne nag dafa mel ne la moo waxoon daal mujjee naa dal si kawam, ndax boo xoolee politiquement moom Barthélémy Dias jamono bii nag daal nay daanu. Mën nañ ne lii ñu gis nii moom doxul si politicien nekkoon maire bu Dakar, àndoon ak yow, mën nañ ne campagnal la fu nekk ngeen wër fa, muy fexe teg pexe ba nga falu. Avant lool sax nag ba ñuy samp moom yow la tànnoon, am ñu taxawoon tànn ñu la, moom tànn la ba pare ànd ak yow campagne ba nga gagné élection yooyu. Seen diggante nag coow am na fa ba mu tàqalikoo ak yow, nga xëy nag commencé guerre ba tàmbale yéen ñaar, ba nga ne ko nag yow di nga ma rey wala ma rey la, politiquement nañu dem. Li ñu gis nag dafa mel ni moom politiquement kii di Ousmane Sonko amani na ndam seen diggante. Mu ngi doon mu nekk nag loo xam ne jamono bi daat nay yéeme lool. Tey nag li ñu gis daal mooy bi Abass Fall gagné élection yi mairie bu Dakar niki démb, dañu gis ñuy joxoñ baaraam tuuma kii di Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne nekkoon na fi mairie bu Dakar, waaye jamono bi nag lii moom loxoom mën nañ ne set na si wecci, lu dul nag ne àndoon nag Barthélémy Dias, àndatuñu si politique. Loolu daal moo nekk mbir mi ba tax daal am ñu koy joxoñ baaraam ak tuuma moom Khalifa Ababacar Sall. Mu nekk nag lu doy waar. Ku si mel ni Madiambal Diagne moom Dakar félicité, mel ni daal dafa am ndam. Mu ngi noonu, kenn xamul nag ana lan moo ko waral. Am ñu samp laaj kan moo trahir kii di Barthélémy Dias jamono bii. Ñu ngi xaar na ba xam question boobu dina am ñu ko tontu am déet. Gannaaw bu ngeen teewloo kii di Sandiogou Baye Assane Mesere ak seen analyse yu ama am solo si jàngat yi nga xam ne nag daan nañ koy def. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax, mbokk yi.